Salaamaaleykum mbokk yi, seen mbokk, seen xarit, seen surga Malick Diop ak suñu ay émission suñu yaakaar ni ñu baaxoo woon di ko defee, ñëw di séddoo ak yéen ni ko ay taalibe Insa lépp li nga xamante ne moo nekk ci bible bi ak ay jàngale yonent Yàlla Insa itamit. Waaye niñ ko tàmbalee woon ab jukki, maanaam si dund yonent Yàlla Moussa la ñu fas yéene wéyal. Kon ma fàttali rek li nga xamante ne moom la ñuy jotoon a gis, n'est-ce pas, si suñu jukki yu mujj yi. Gisoon nañu waa bànni Israël naka la ñu demee woon Misra, naka lañ fa nekkee woon ni ki ay jaam si réew moom nga xamante ni fa la yonent Yàlla Yusufa demoon, ak naka la leen waa Misra mujjee woon def ay jaam, noot leen. Waaye itamit gisoon nañ li nga xamante ne moom la yonent Yàlla Muusa bi xolam feesee bu mu gisee ay mbokkam ni ñu leen di def, ni ñu leen di toroxale, def leen ay jaam, ba taxoon mu ñëwoon dooroon benn surga yi Firawna ba rayoon ko, te mu nekk lu am solo. Kon dinañu wéyal li nga xamante ne moom la ñu tàmbali woon. Ñu gis ne bi Moussa rayee surga boobu, sa ëllëg sa mu ñëwoon fekk ay waa mbokkam yuy xeexoo, mu leen di àtte, waaye ñooñu di ko ŋàññi naan kan moo la teg kilifa wala njiit si suñu kanam, wala ñoo bëgg rey ni nga reyoon waaye Misra boobu, te dimbal leen la ci jublu woon. Te gis nañu ne gannaaw loolu la Moussa xam ni mbir ma siiw na, mu daal di daw dem ci dëkk bu sore. Te bi mu àggee ci dëkk boobu, dëkk bi ñuy wax Madiane, gisoon nañu itamit la xewoon ba mu gisee xale yu jigéen yi nga xamante ni dañ doon sàmm seen juri baay, te ay sàmm yu góor dañ daan ñëw di leen dóor, di wëgg seeni jur ba noppi ñoom ñu dooraa mën a wëgg. Te gis nañu keroog googu na fa Moussa def. Waaye ngir wéyal loolu rek, te nga xamante ni bi Moussa defee loolu ba noppi nag, waaja di Yetro daf ko mujj invité ci këram ngir mu ñëw nekk fa añandoo ak ñoom. Waaye li ci topp moom la ñuy jukki nii. Kon ma wéyal rek li nga xamante ni moom mooy ci topp. Mu ni nag léegi Moussa ngay sàmm gàtti Yetro mi nekkoon goroom, ndaxte mujj na toog ci kër ga ba jël fa soxna ci kenn ci doomu waajooju noonu. Kon loolu la ñuy gis ni saraxalkatu Madiane boobu doon Yetro, mu yóbbu jur ga fu sore ca màndiŋ ma, daldi agsi sa suufu tundu Yàlla wa ca Oreb. Malaakam aji sax ji feeñoo ko foofu, melom safara muy tàkk la ko feeñ si la ko feeñoo, jafal fa ab gàjj. Musa xoolaat, ndeke gàjj ga bépp jàpp na di tàkk, waaye lakkul. Musa ne mbir mu yéeme mi daal, foow ma jàdd xool ko bu baax lu tax gàjj gi lakkul. Ba aji sax ji gisee Musa jàdd di xool ci gàjj ga, àddu ne ko: Musa, Musa. Musa ne ko: Maa ngi. Yàlla ne ko: Bul jege si, su mil say dàll, ndax fi nga taxaw suuf su sell la. Mu teg sa ne: Man maay sa yàllay baay, di yàllay Ibrahima, di yàllay Isaaxa, te di yàllay Yanqooba. Sala Musa nëbb kanamam ga ndax ragaloon a xool Yàlla. Aji sax ji tegaat sa ne ko: Gis naa bu baax fitna ji samay ñoñ nekkee Misra. Dégg naa itam seen jooy ndax kilifay saskat yi leen di gëtëŋ ci liggéey, te ñeewantal naa leen ngir seen coono. Dama wàcc xettali ci leen ci waa Misra, génne leen réew moomu ba yóbbu leen réew mu baax te yaatu, réew mu meew ak lem di tuuru foofu, ci diwaanu Kaneen ña ak Eteen ña ak Amoreen ña ak Periseen ña ak Eween ña ak Yebuseen ña. Yuux yi waa bànni Israël nekkee nii agsi na ba ci man, te gis naa it ni leen waa Misra di nootee. Kon nag kaay ma yónni la fa Firawna. Demal yiwi ji bànni Israël samay ñooñ ñu génn Misra. Kon ñu gis li nga xamante ni moom moo xew. Moussa, Yàlla feeñu ko ci màndiŋ ma, ci ab tund, mu gis garab kuy tàkk waaye lakkul, te mu jege si, te gis nañ ni Yàlla waxee ak moom ngir yónni ko ci waa Misra. Waaye ñu wéyal ba tey rek gis li Moussa di wax. Moussa ne Yàlla: Waaw, Waaye man tekkiwuma dara bay dem sa Firawna di génne bànni Israël Misra. Mu ne ko, man dey maay ànd ak yow te génne mbooloo ma Misra. Dingeen ma jaamu si tund wi. Loolooy firndeel ne maa la yónni. Musaa ne, su ma demee sa bànni Israël ne leen seen yàllay maam yaa ma yónni sa ñoom, bànni Israël de dinañu ma laaj nu mu tudd. Lu ma leen di wax nag? Yàlla ne Muusa, maay ki nekk. Kon waxal bànni Israël ne leen, aji nekk ji moo ma yónni si yéen. Yàlla dellu ne Muusa, dangay wax bànni Israël ne leen, aji sax ji seen yàllay maam yi, di yàllay Ibrahima, di yàllay Isaaxa ak yàllay Yankoba, moo ma yónni si yéen. Aji sax jee di sama tur bu ñu may bu sax dàkk, ñu di ma ko fàttalikoo ba faw. Demal woo magi Israël ñu daje, nga ne leen, aji sax ji seen yàllay maam ya, di yàllay Ibrahima, Isaaxa ak Yankoba, moo ma feeñu ne ma, gis naa leen te yëg naa li ñu leen di teg ci Misra. Yóbbu leen sa réewum Kananeen ña ak Eteen ña ak Amoreen ña ak Periseen ña ak Eween ña ak Yebuseen ña, réew mu meew ak lem ja tuuroo. Magi Israël dinañu la déggal, su ko defee nga ànd ak ñoom dem sa buuru Misra. Wax leen ko ne, aji sax ji yàllay Hébrë yi moo ñu feeñu, kon nag ngalla may ñu ñu dem topp màndiŋ mi lu mat doxum 3 fan yi ngir rendil sunu yàlla aji sax ji ay sarax. Waaye man xam naa ne buuru Misra du leen bàyyi ngeen dem, mbete mu taseeg doole ju ko tiiñ. Moo tax may xàcc sama loxo ba duma waa Misra ay mbugali mbugal yu kéemaane yu may def ci seen biir. Su ko defee dina leen bàyyi ngeen dem. May dogal sax waa Misra yewene mbooloo mi, ba keroog bu ngeen di dem du ngeen dem ak loxoy neen. Képp kuy jigéen ci bànni Israël na laaj dëkkandoom, laajaale ku dëkk ak dëkkandoom ay jàngari xaalis ak jàngari wurus ak yére yu ngeen di solal seeni doom yu góor ak yu jigéen, ba waa Misra ne duñ. Kon mbokk yi, ñu gisaat lu ama am solo foofu la xët wi yam ci li nga xamante ni moom lañu gis ci Bible bi, li nga xamante ni moo xawoon Misra, ni Yàlla feeñe yontu Yàlla Muusa, yebal ko ngir mu dem Misra wax ak Firawna ngir mu yeewi waa bànni Israël. Kon mu nekk lu am solo, ñu mën ci jàngat lu bëre, waaye jukki bi mu ngi noonu, ku ci nekk ak la nga xamante ni moom moo la sa laal, moo la ci gën a yitteel. Kon ni ñu baaxee di ko defee ci suñu ay émission Sunu Yaakaar, mën ngeen ñu bind ci suñu numéro yi ngeen di gis ci écran bi, mën ngeen ñu envoyer message ci WhatsApp te dinañ leen tontu. Dinañ tontu seen ay laaj, dinañ leen indil ay leeral. Te ku ci nekk ak la la yitteel, ku ci nekk ak fa sa xel gën a taxaw, ñu mën leen ci indil ay leeral. Di leen jaajëfal, di leen jox dig daje lu yàggul dara ci jukki lu ci topp. Lu ci topp mooy Yàlla woona Muusa, fas koo yéene yabal ca Misra ci waa bànni Israël, fas koo yéene yabal ci Firawna. Te bu ñu fàtte ni Muusa génn na dëkk boobu lu mat 40 at nekku fa. Kon naka la Muusa nar a delloowee? Lan mooy li ci topp? Li ci topp, topp ñu ci beneen émission ngir xam ko. Na leen Yàlla sàmm te barkeel leen, di leen jox dig daje lu yàggul dara ci beneen jukki ci dundu yonent Yàlla Muusa. Jërë ngeen jëf.